Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Waaw, dañoo ne tund ngor doju ngor te ñoo jéem a gore ànd gore ni suñuy maam. Waaye waa Médina, li ngeen def démb tegu leen ko fenn, day leen koy wax te dee. Lan mooy lii? Façon indiscipline bi mooy lan? Mais qu'est-ce qui se passe? Vous devez vous demander, ngeen dem xoolaat, gëstuwaat histoire, nan la Médina créé woo. Waaw, waxu peste siiw na Sénégal, fekkee wuñu, mais siiw na Sénégal quoi. Waaw, mooy loolu. Am na yenn yoo xam ne ay policiers di dóor nit ñi, loolu kenn du ko rafetlu. Naaysul, naaysul, du mës a naayis. Ñi ñi jàpp nit ñi di dóor, te image boobu bizarre, c'est dommage quoi. Afrique rek lay daw quoi, ñuy jàpp nit ñi di dóor. Ailleurs racisme la ñuy wax. Waaw, dëkk tubaab yi ñuy jàpp ay naar ak ay africain, ay black di dóor, di këjëng këjëng. Yooyu mooy loolu, système de racisme la. Mais ce qui est là, c'est entre nous, nit bu ñuul bu ñuul kuk, ñun kese la ñu bëgg a nekk fii di jaay affaire yoo xam ne. Mais gars yi, rangé wu leen seen kër, méttiwul. Yéen buy leen waxoon confinement ngeen bëgg a dee. Xanaa ngeen kii affaire lan la? Yéen làmb ngeen toj, football ngeen toj, leneen ak leneen ngeen jaxase. Mooy loolu. Benn tabaski sax bëgg ngeen ma rey man ñii may wax, ñu naa ma non, ñun waa Médina la ñu xaw ma nan ak nan ak nan. Affaire de di da ngeen a war a nekk nit, nekk leen nit, nekk leen nit. Waaw, mooy loolu quoi. Youssou Ndour way na leen, Pape Birahim way na leen, I'm from Medina, you from Medina. He was proud to be from Medina, but right now Pape Birahim mu ngi jooy, gisuma ko mais mu ngi jooy. Waaye Youssou Ndour bi wooyoon Medina tey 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 tey, xaw ma lan lay wax Medina quoi, tu vois. Ngeen rus tur bu sell bu ñu leen tuddee muy Medinatu Munawara. Waaw, dafa rëy. Nit da buñ la nee foo jógee nga ne Medina, tur boobu rek war na tax nga war a bañ a def yu ñaaw. Waxuma la loolu. Tokaar yi taxaw si tali bi di fecc ak di tëgg ay bongo di ñàkk fayda, seen yëfu feeg yooyu noonu. What is that? Na mooy loolu. Waaw, ñun ñoo taxaw keroog di kaas ci Facebook bi di naan c'est pas nice policier di jàpp nit di dóor. Ñun ñoo ko doon, waaw, man bokk naa si ñu ko doon défendre. Waaye right now yéen tey leen def leen lu I don't wanna. Waaw, na dafa war a nice quoi. Medina ngeen nekk nit, dafa laaj ngeen nekk nit. Man Sam Seyni Mouhamadou Ba laa tudd. Waaw, Sam Seyni, man maa leen wax loolu. Da ngeen war a nekk nit, gënu leen fi kenn, ëppalewu leen kenn. Déjà yéen seen dëkk bu xat boobu noonu ngeen xam ne mooy loolu. Kii buy xandoor néeg bi, kër gi nii, waa kër gële di ko dégg, ngeen bëgg kii bu feebar duggee foofu yéen ñëpp lay ravager, vous allez tous mourir. Kon ngeen war a nekk nit. What is that? What the fucking that? Nii may lan? Waaw, mais nag benn instant am feneen foo xam ne dinaa ko métitu, muy police. Ñun Sénégal buñ ne réew teranga, le mot teranga boobu noonu non daf dañ ko war a réyal, mais pas ñuy nekk fii chaque jour ñun ñuy ternir suñu image di def affaire yoo xam ne mooy loolu. Ñun royukaay lañu. Sénégal dafa rëy, doon benn affaire bu tuuti, nekk cetu bakkan ci kanam. Waaw, ngandul, mais ci waaw ci baatin beneen bagage la. Yàlla daf ñu beral, ñu war a xam lan la ñu am. Waaw, ñu jiite ñun bu ñuy nelaw non jeunesse bi nii, policiers yu doon dóoraate keroog, mais quel ana seen mind ngeen ñëw di sensibiliser nit ñi. Gars yi lan la foo jëm? Waaye fii bàyyi demal tëddi, bu ñu la fi fekkaatee du baax. Loolu police Sénégal ñëpp a respecté police. Waaw, man dama respecté police, mais am na yenn yoo xam ne dañ koy waxante te dee dafa rafetul, naaysul. Mais nag ñii di taxawaalu ngoon maa bi nii, kuñ ci jàpp xool da ngeen koy yóbbu. Waaw, mooy loolu, mooy loolu. Xam nga, waaw, defaral leen ko bagage, mooy loolu. Gars yi tamit ma leen di ñaan yéen policiers yi, koo leen gis ci mbedd bi laaj ko foo jëm nii, ana sa lii, mais autorisation pour dox la quoi, autorisation son nom la. Waaw, mu ngi koy décrire quoi, tu vois. Ngeen am benn affaire boo xam ne dafa war a nitee. Sénégal dëkk bu civilisé la biir Afrique, ñun ñëpp a ñu teg bët. Ñun France sax, France ci boppam lu mu rëy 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 coloniser ñu, ñun la ñuy xool. Ñun dañoo am lu garaaw. Waaw, nañ nekk nit, nekk leen nit. Medina yéen laay waxal, ngeen nekk nit, ndax feebar bi bis bu duggee benn bu amee biir Medina.
Dites-vous que vous êtes tous morts. Te ñun Sénégal ñun ñëppay dee, ndax mooy loolu. Médina ku ci nekk am nga mbokk feneen, da ngay jóge sa kër bu coolee Médina, waaw mooy loolu, da ngay génn foofu dugg soit Patte d'Oie, Pikine, feneen ak feneen ak feneen. Yéen vous n'avez même pas honte. Banlieue bu ñuy clash every day, ay Caaroy, ay yeneen ak yeneen, nit ñi di leen clash di naan non banlieue bi agression nangam nangam nii ak nii. Mais tey day leen a wan ne yéen vous êtes des cons. Waaw, Kër Mbay Fall, feneen ak feneen, Caaroy, feneen ak feneen, mooy loolu. Bu leen neexoon ne non fii waaw luñ neex def, mais ñëpp a rangé wu nekk seen kër 19 heures, mu mel ni weeru koor lañ nekk, nit ñi dañ toog di ndogu. Mais mooy loolu, yéen Médina ngeen di tëgg ay bongo, ay ñàkk fayda yooyu noonu. Waaw, instant yi day leen a dama leen a jéppi, allez faire foutre. Policier bu mbëkkanteeg booy muy taxawaalu guddi, defaral ko bagage, mooy loolu. Boo leen ko mënul boole leen ma ci sax, ñuy boole ñuy wër gaay yi, ku ma ci jàpp nga xam. Waay lii mooy lan? Vous êtes où là? Yéenay ñan? Nekk leen nit. Sénégal ñëpp a ko bokk. Mooy lu waa ji waxoon rek, kenn gënu fi kenn. Waaw, sant kenn tamit gënu fi sant keneen. Nañu bàyyi yu ñuy def. Waaw, dafa jot ñu wax. Waaw, lii mooy lan? Ñun ay musiciens lañu, bu ñu neexee ñu génnee morceau def lu ñu neex, wax lu ñu neex, mais am na lu ñuy xool nu muy gën a rafetee di way suñu Sénégal. Waaw, tey la mooy loolu waay.